Mbokk yi, rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem ba teg 30 simili ak seeg yéen kon ci xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës, màggaluk Kazu Rajab kon tey ji lañu ko dal di jàpp. Solo sek kon lu jëm ci fa mu soqeekoo ci bis bi des na ci taxaw fekk ji suñu ndaw yi nga xamante ni yebal nañu leen ca Touba. Touba ñu bari ñëw kon teew ngir fekkee si bés bi. Lu jëm ci wàllu xibaar ba tey ji, Bamba Fall kon ñuy xaarandi mu génn ci kaso bi waxtu wala fan yi ñuy dëgmal la bokkaam danañu ci jokkoo ak moom léegi ngeen dégg ko, maître Bamba Cissé. Loolee gannaaw kon ba procureur delloo ginnaaw ci lu jëm ci pourvoi en cassation bi nga xamante ni jàppoon na ko. Wàllu politique ba tey ji, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon waa Parti socialiste di septième coordination PS bu Guédiawaye, ñoom nag ñooy yëglu, ña ngay wax ak njiitu réew mi ak ñamuy jàppandool ak tiitaange la ñu am ci 30 fan ci weeru sulet ci ngoon ñu ñàkk élection yi. Nee nañ su fekkee kii di Aliou Sall dañu ko dindi en tant que tête de liste, jamono ju Doudou Wade di tonto kii di président Macky Sall, xam le ni ko lu tàllal loxo googee muy tàllal loxo ku jegi ñoo lank dégguñu ko. Loolu kon ay kàddoom la. Danañu àddu it ci ñaareelu conférence sociale wàllu kàll traité yaak ay réforme yoo xamante ni danañu ko jël ay yeesal ngir mu gën a duun wàllug pension yooyee gàtt gàtt gën 7000 kon gaañ yi war koo jot. Am na ponk yu bari ak décision yu ñu tëral ngir nag mën a àgg kon ca lu ni mel. Des na dellu si ca moomee ndaje. Ponk yaa ngoog mbokk yi, nis tut ñu daal di koy yaatal. Nuyu leen mbokk yi, dellu rafetlu ond bi ak Télévision Futurs Médias. Ak lakk la ñu koy tàmbalee kon ca booru ancienne piste fii kon ci Mermoz, ay abri provisoire yoo xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon. Ay sant borom bi ndax kenn ñàkku ca bakkanam, terewul am na dégâts matériels yu am solo yoo xamante ne nag estimé wuñu ko, maanaam daal nattuñu ko. Ca la ko jur nag ba tey ji gaa ñi nee nañ xamaguñu ko. Martial John di commandant caserne sapeur pompier bu jëppal, ñoom ña fa teewoon ngir fay lakk gi, moo ci ndey leeral ci micro Ababacar Camara.
Waaw, woo nañ ñu à 13h30 là pour un feu de baraquement au niveau de l'ancienne piste. Donc sur les lieux, on a constaté que ay installation, ay abri provisoire la yu nit ñi dëkk. Donc foofu lañ constaté à 13h37 et à 13h38 démarré nañ opération yi ak ñeenti engins d'incendie. Donc c'est à 14h40 qu'on a pu éteindre le feu, mais amuñu benn perte en vie humaine, mais quand même am na ay dégâts et ñu ngi recenser les différentes victimes pour faire l'état des différentes détériorations et pertes en matériel.
Mais dégâts daal kenn mënu ko estimer?
Non, mënaguñ koo estimer pour le moment, ñu ngi recenser les victimes waaw. Ok.
Merci. Rappelez-nous le nom.
Martial Ndione, commandant la caserne des sapeurs-pompiers de Dieuppeul.
Nga ko ancienne piste boori Mermoz, lakk googe kon fala xewee, ñu koy xaar mu génn ci kaso Rebeuss dem kon dellu ci ay mbokkam. Moom Bamba Fall kon dana daal di ñibbi ca këram, loolee gannaaw ba procureur delloo ginnaaw ci pouvoir cassation bi nga xamante ni naroon na ko amal. Xibaar boobee kenn ci aw kam dëggal ko, maître Bamba Cissé. Maître, maa ngi lay nuyu. Niñ ko waxee, maître Bamba Cissé kon lañ ci fas yéene àndal. Mu mel ni kon génn na moom maître Bamba Cissé, kon dëggal ni Bamba Fall kon dana génn ci kaso bi. Loolu nag gannaaw décision procureur ñu rafetlu ko, waaye nag kañ la mënee suñu wax exactement, tey la, suba wala kon fan yi ñuy dëgmal. Loolee kon la ñu mën a jàpp jamono ji. Lu mu ci mënti doon rek, xam ne ni kon dana génn ci kaso bi moom maire bu Médina. Bu dee dellusi na kon maître Bamba Cissé, ñu ànd ceeg moom kon des na kon dellusiwaat ci wàllu woowu. Ci nag teggi loxo googee ñu koy teggi loxo, kii di Papa Amadou Fall, directeur publication Gazette, wax na ci gis ni loolee mën naa indi ak dal ci langu ko politique gi. Wax na it ci tàllal loxo bi nga xamante ni président de la République doon na ko tàllal loxo ku jéggi. Moom moo doonoon gan gi ci xibaaru digg bëccëg yi.
Waaw, xam nga Bamba Fall moom buñ ko yeewee rek dañ naan réew mi alhamdulilahi rabbil alamin, ku ci nekk dina ne macha Allah, sant yàlla, ndax dal la ñu bëgg.
Ci wàll wi nga xam ne moom mooy ànd boobu te Bamba Fall bañ ko dugalee ci kaso beeg léegi, moom ak ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall, am na jax-jaxe joo nga xam ne moom moo am ci réew mi, nekk ci xol yi. Ñu bari jàpp ne dañ leen di gunduxatal, dañ leen di toroxal, dañ leen di indil fitna, jaay leen doole ci wàll wi nga xam ne moom mooy taxawaal. Su fekkee nag justice bi nga xam ne moom lañ doon joxoñ di ko tuumaal naan ko dañ lay def loo nga def, dañ lay bàyyi loo nga bàyyi, justice boobu ci wàllu boppam dem na ba xool boppam ne àla kulli alin ki nga xam ne moom mooy Bamba Fall war nañ ko mën a bàyyi mu dem këram dal fa ba saa buñ ko soxla ci kanamu yoon ñu woo ko ñëw àtte ko. Loolu day wane ne réew mi am na neneen nu ñuy doxe ne ni ko ñenn ñi jàppee. Te li nga xam ne moom la Macky Sall dox ci fànn boobu, ku ko dégg war na ko mën a rafetlu, parce que nag circonstance yi nga xam ne moom la amee mu doon ci biir dëcc, mu yëkkati kàddoom ne waa Parti démocratique sénégalais de maak yéen la woon démb ak bërki démb, am nañ lu ëpp fu 20 at wala lu ko jegeñ, ku ci nekk kon xamante nañu. Su ma yoree nag ñaan leen ngeen ñëw wuyu si ma, dafa doon loo xam ne lu jaadu la. Waa Parti démocratique sénégalais bu fekkee dañoo des lu dul 3 weer ba 4 pour ñu dem ci li nga xam ne moom mooy wàllu wote législative yi, ñoo yey ne kii kat daf ñoo bëgg a nax kese, parce que ñoom fawu ñu dem ci li nga xam ne moom mooy élection. Kon du ñu nangu tey.
Ca la mu njëkkee woon moom Pape Amadou Fall, mu di kon liberté ci Bamba Fall, avocat niñ ko xamee ci ligne bi. Maître Bamba Cissé, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Maître, kon dëggal nga xibaar bi, sa client dana génn jamono ji nag, mooy xëy na kañ la war a mën a dellu ci ay mbokkam, am nga ci information?
Waaw, léegi pour l'instant procureur général bi dafa war a accomplir formalité yi rek, mais li am ba am mooy retrait pourvoi bi nga xamante ni def na ko day permettre Bamba Fall, Bira Kane Ndiaye ak ñi mu àndal yëpp génn. Ñu rafetlu aussi décision boobu.
Nekk na lu ngeen séntu woon, da ngeen ci liggéey ci suuf wala procureur rek moo jékki-jékki àggee leen xibaar bi?
Waaw, xam nga dafa am yoo xamante ni mënuñu ko révéler par voie de presse. Mais li ñuy jàpp rek mooy procureur général yoon may na ko mu def recours en cassation. Bu defee recours, ki nga xamante ni dafa moo moom la recours bi concerné day toog ci kaso bi ba ñu examiner recours bi. Yoon aussi may na ko mu retirer recours am, te loolu aussi def na ko. Ñun lu ñu mën rek mooy jàpp ni aussi décision boo xamante ni la mooy li gën, te mooy décision boo xamante ni aussi dañ koy rafetlu rek. Mais li nga xamante ni moo nekk dans les coulisses, discussion yeeg yooyu, ñun peut-être du ñu engagé trop, mais lu ñu intéressé rek mooy suñu client yi génn dem seen yoon, recouvrer seen liberté maanaam. Te loolu normalement dans les prochaines heures wala ci dudul yàgg, dans les prochains jours incha Allah dina am. Parce que li am ba am mooy procureur retiré na décision am.
Maître, xam naa comme wax nga ko sa client la, yéen a ngi gisee ci état de santé ba ñu doon wax nag, looñ ci mën a jox comme information?
Waaw, état de santé moom Bamba Fall, xam nga dafa am loo xamante ni daf ko doon def ci daf moom dafa am jàngoro bu mu am. Loolu moo expliqué woon ci jamono ji mu amoon benn crise bu ko affecté, mais libéré wuñ ko parce que dafa am état de santé bu déficient wala quoi que ce soit. Procureur général moo defoon pourvoi, am xalaat bu rafet rek, décidé ne da koy retirer parce que chambre d'accusation da ko mayoon liberté provisoire. Mais Bamba Fall libéré wuñ ko, dañ koy leeral aussi pour état de santé du loolu moo tax ñu libéré ko. Procureur général moo defoon pourvoi, gannaaw ba ko chambre d'accusation may, procureur général décidé aussi dans la même veine ne dafay retirer pourvoi boobu.
Leer na kon, ñu gërëm ko, avocat bu Bamba Fall, maire bu Médina, maître Bamba Cissé lañ doon jokkal kon ci téléphone. Maître, ñu ngi lay gërëm. Wéy ci wàllu ko xibaar yi ak liste ba nga xamante ni doon na xëccu nekk ca tête de liste moom Aliou Sall, ba ñu génne ko ca département kon bu Guédiawaye. 17e coordination parti socialiste ñoom ñoo cay wax amuk tiitaange bu ca nekkatul njeexital loo xamante ni mën na ko am kon foofee ca géew politique ba, te xëy na du doon li leen gënal. Alioune Badara Faye, coordonnateur 17e coordination boobee kon moo cay wax ci micro Salif Sow.
Dañu am déception bu rëy bi ñu déggee ne que am na ñu ne Alioune Sall, maire Guédiawaye, du nekk tête de liste département de Guédiawaye ci élection yi nga xam ne mooy nar a ñëw, muy élection législative yi. Déception nag bu rëy lañ ci am, ndax fii ci département de Guédiawaye parti yépp ñoo dajale woon waxtaan ci seen biir, gis ne que le maire Alioune Sall, bi ñu ko tegee coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ba léegi, mu ngi ciy def liggéey bu rafet, ànd ci ak responsable ci nga xam ne ñoom ñoo jiite département de Guédiawaye bi yëpp. Boole ci dafa am profil pour mun a nekk député. Loolu nag bu amul, dina nekk recul bu rëy ci département bi, te dina mën a sax indi ay risques Parce que coalition Benno Bokk Yaakaar mën na dem ba perte élection yi fii ci Guédiawaye, te loolu du baax ci ñun. Plan B xalaatuñu ko sax fi mu nekk nii.
Ca plan ba mu daan lal di leen tàllal loxo, président Macky Sall wax kon ak opposition bi. Loolee Doudou Wade moo cay tontu ci turu kon Parti démocratique sénégalais. Woote googe président woote, leeral na ko, ñoom dégguñu ko, lii la ci wax.
Taf leen seeni nopp parce que yuuxu bi metteegul. Dafa leen di nax. Bu bëggee woo Ablaye Wade, xam na fi muy aw. Mais ñun ñuy dox tisbaar ci naaj bu tàng jër di taxaw di waxal président Ablaye Wade ak Omar Sarr, dégguñu sa woote. Soxlawuloo woote, da nga yuuxu, nit ñi dégg ne yuuxu nga. Il faut que ñu faj ko. Mooy am benn cohabitation boo xam ne bi mooy wëlbati réew mi. Xaj ak muus, boo demee ci cirque bi dinañu boole xaj ak muus ak golo, tàggat leen ba ñu mën a ànd. Cohabitation ci politique du lu ñuy bind. Ñi wax naan mënula am.
Ca Ndar foofe, juróom-ñetti farando yoo Khalifa Sall, ñoom guddik bi dañu leen tegoon loxo laata ñu leen di kon libéré waat. Police jàpp leen ca pont Faidherbe ba gannaaw ay flyers yu ñu yoroon kon di ko distribuer. Loole nag ku jéggi xam ne ni du tax ñu dellu ginnaaw, danañu dabaliwaat seeni manifestation yooye ngir jàkkaarloo ak régime bi. Ka cay wax ci turu Manko Wattu Ndar kon lay wuyoo, dañuy daal di ànd ak moom ci leeral yi nga xamante ni kon indi na ko ci.
APR nag mënu di marche parce que réew mi APR moomu ko, Macky Sall moomu ko, préfet bi moom. Du fekkee dañ koy manipuler, kooku problème la. Ñun dañuy marche, daanu marche, daanu ko informer, di leen def beneen marche jàppale waa Mankoo Wattu Ndar. Du fekkee responsable yi yëpp d'accord, ñun jeunes yi daan ko def te kenn mun ci dara. Daanu marche jël itinéraire fii police ba dem place Abdoulaye te kenn du si man te den ko def. Je pense que massa bi dafa doy parce que ñoom su fekkee c'est pas un pouvoir civilisé, c'est pas un état de droit. Ñu dinañ leen wan ni ñun mënuñu dara, dinañu marcher comme des politiciens dam fu nu neex parce que moom dëkk bi.
Ndar mooy dëkk bi xam ne ci Sénégal fii rek la ñuy interdire marche pacifique, marche politique wala marche boo xam ni dafa am lu la métti nga di ko ñaxtu. Fii lañ ko gisee, saa yoo introduire déclaration de marche ñu rejeté ko. Donc loolu dana dakk. Beneen bi mooy fii la ñu gis ne ñu gis fi place bu tudd place Ablaye Wade ñu ne.
Mango ko Manko Wattu Ndar Sénégal, Babacar Gueye ak Djibril Sakho ñoom ñoo ci doon wax noonu. Président conseil d'administration bu IPRES tey ji kon ci ndaje daan na indi ay leeral la ko dalee kon 2018 ngir mën a jot ci pension yi faaw nga cotiser gàtt gàtt kon 10 at. Loolee danañu ko imposer kon liggéeykat bi. Mamadou Racine Sy yëkk yooyu kaddu ci conférence sociale bi ñu doon amal ngir waaye retraité yi. Aminata Mbaare Sow moo taataan ay kàddoom.
Léegi ku liggéeyul 10 at yu mat sëkk dootoo amati pension. Président itam jël na dogal bi nga xam ne ñu ngi koy rafetlu parce que suul jëfu nit baaxul, nit ki bu defee lu baax rek da nga koy wax. Président Macky Sall jël na dogal bi nga xam ni défiscalisé na pension yi IPRES, défiscalisé na placement wu IPRES ba tax dégg ma am na 8 milliards yi nga xam ni daanaka naroon nañ ko fay ci ay lempo yi nga xam ni loolu IPRES dina ko cotiser at bu nekk. Loolu itam ñu ngi koy delloo njukkal parce que bi IPRES amee 1958 ba waxtu bi, loolu gouvernement mi ngi soog a jël dogal bi mel noonu. Bon nañu delloo njukkal président Macky Sall ci loolu. Tey jii itam nee na pension minimale la bëgg 2018, dégg ma pension bi nga xam ni néew na 7000 dootul amati si biir Sénégal. Loolu itam ñu koy rafetlu.
Loolee bokk na kon ci mesures yi tukkee ci ñaareelu conférence sociale retraité yi lu jëm ci li nga xamante ni moo di fisc boobee kon ñu annulé IPRES waroon koo fay, waaye it pension bi war a àgg ci 7000 ak yeneen i mesures. Dellu si ci ndaje mi ak nettali Aminata Mbare Sow.
Mbirum à la retraite ci Sénégal moo waral ñu amal deuxième conférence bile. Liñ ciy waxtaanee mooy anam yi ñuy fale à la retraite yooyule dañ ko war a xoolaat.
Dafa am ay waxtaan bu ñu def ak liggéeykat yi ak employeurs yi, ñu ne faaw ñu jël ay remettre yoo xam ne dinañu seetaat nan la ñuy doxale mbir mi, maanaam nan la liggéeykat bi war a joxe contribution, nan la employeur bi war a joxe contribution. Loolu mooy réforme paramétrique yi.
Ñu bëri jàpp nañ ne li ñuy fay à la retraite yooyu tolluwul dara. Loolee waral njiitu réew mi ne fi mu toll nii xaalis bi nga xam ni IPRES daf ko doon dugal ci ay placement ngir mën a fay pension yooyu le kenn dootu ci teg impôt.
Mensualisation bi ñu génn nii doyul, te ba muy génn booba Macky Défiscalisé gul. Kon la mu défiscalisé dafa waroon ñëw yokk ci pension yi, loolu defuñu ko. Ñun loolu dinañu soxal pour ñu wax ko ci table ji.
Leneen lu ñu xalaat mooy à la traité bi am yeneen anam yoo xam ni dafay dugal xaalisam, su ko defee bu jëlee retraite mu mën a am lu mu fayee ko lu am solo.
Yoo xam ne dina tax ku am sa retraite de base boobu, boo paree nga am retraite complémentaire. Loolu aussi dinañ ci waxtaan pour seet nu muy doxee.
Texte yi nga xam ne moo yor IPRES, moo yor FNR, ñu dëppale ko ak jamono. Dëppale ko ak jamono mooy lan? Dund bi dafaa yokku, paj mi dafaa yokku, nit ñi dañoo gën a bari.
Loolu lépp nag ay xalaat lañu li ñii di participer ci conférence bi di waxtaanee. Buñ ci jógee daañu taxawal ab feuille de route, xalaat yu bees yooyu la ñu mën ko tëral. Ñenn ñi jàpp ne fii ak 2018 di jeex du ñàkk ni ñu tàmbali appliquer mesure yu bees yi la.
Wàllu wér-gu-yaram ci la ñuy taxaw ak ndajem neurochirurgien yi. Kon ñoom it tàmbali nañu ko tey jii. Foofee bokk na ca la njëkk a jib cay kaddu néew goo xamante ni ñoom neurochirurgien yi nekk Sénégal néew nañu ko seenub lim toll kott ne nañ ci 17 neurochirurgien. Loolee mënul faj jàngoro yi nga xamante ni moo féetee ci seen wàll, ba tax na bëggoon nañuy taye fort ca boor boobee ñu tàmbali seen cours international. Ñoom waa neurochirurgie 25 jàpp 26 avril gi, cinquième congrès neurochirurgien yi kon ci la ñu koy amal. Ki ci indi ay leeral, professeur Seydou Badiane, ci ubbitel ndaje mi tey jii. Ñu teewlay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf.
Jàpp nañ ne 10 neurochirurgien la ñu am ak juróom-ñaar, daanaka bariwul, surtout que suñu seetee ne ñoom ñëpp Ndakaaru lañ nekk. Am nañu ñetti service. Benn bi mu ngi hôpital principal, mooy hôpital militaire bi, ay collègues yu fa nekk. Am nañu beneen bu nekk hôpital Grand Yoff, am nañ fa yeneen collègues yu fa nekk. Service bi gën a mag moo des hôpital Fann. Comme Dakar rek lañ koy defee, évidemment xëj na dina am gàllankoor yu bari pour ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci kaw gi wala yu demee noonu, parce que ku ñu war a faj neurochirurgie moom faaw nga jóge fi nga munti nekk ci Sénégal ñëw ba Dakar. Boobu ba léegi ay ñi nekkoon interne des hôpitaux ñu daan ñëw pour nekk neurochirurgien. Léegi ubbi nañu, yaatal nañu jàngale bi ba tax lim bi gën na yokk bu baax ci at yi mujj. Am nañ yaakaar ne fii léegi tuuti dinañu mën a jël ay neurochirurgien jeunes yóbbu leen ci yenn régions yi pour ñu mën fa am une activité buy mën a wàññi bu baax activité Ndakaaru, ba pare mun a may ñi nekk ci kaw gi jot soins yooyu nga xam ne ay soins spécialisés lañu qui seraient de qualité, ba pare nekk ci seen gox yi ñoom.
Magal Kazu Rajab kon tey jii la. Loola tax bari na taalibe yoo xamante ni ña nga wutal ca Touba ngir nag bañ a wuute kon bés bi màggal googe. Kon ñu jàpp ni Serigne Modou Bousso Dieng 1970 ba tey jii moo ko saxal, moo ko njëkk kon tàmbali. Boobaak léegi nag dara jugu ci, fu ne la waay di jóge ngir ñëw teewee bis bi ci ñaan yu am solo yooye. Des na ci dellu si ak Pape Fara ñi nga mi nga xamante ni moom la ñu fa yebal. Groupe Futurs Médias moom it ci suba ak tey jii ma nga woon ca kër xalifa général Laayeen yi ngir yóbbu ak njàppalalam gannaaw ñuy dëgmal appel bi. Kon ñu am noo xamante ni bëgg nañ koo jàppale kon Laayeen yi ci bés bi. Loola waral bi taxawaay kii di Abdoul Aziz Mbaye ak Moussa Gueye Laye, ñoom ñoo ca yëkki seeni kaddu ci micro Alassane Ba, caméra Petit Ndoye.
Bu waxtu wi jotee, Groupe Futurs Médias bi nga xam ni ka nekk ca bopp ba mooy Youssou Ndour, am ca ñoom ca àndal te wóolu leen, jox leen cër ci béréb ba, muy Mamadou Ibra Kane mi directeur général ba ak Birane ak yëpp directeur bu fa toll ba fa nekk, ñoonu yabal ñu ñëw tey jii indi sunu ziar, indi sunu ndokkeel. Ñuy sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla mayee ñu fekkee woote bii nga xam ni ci la ñuy jublu alxemes ak àjjuma. Di ñaan Yàlla, di sant Yàlla it ci lim nu may xelum ñu yëkkati sunu kattan di ko ci def, waaye di santit Yàlla ci lim nu ci xiir, parce que mënoon nañ koo fekke te duñu ci xiir. Incha Allah lépp luñ ci doon def benn, dinañ ko def fukk. Dinañ dem fa nu commencé ca Cambérène, dinañ dem Ngor, dinañ ñëwit fii ci béréb bi. Lépp lu laaj ñu xam ko, dinañ ko ci def.
Day niroog Ñi moom seen yëf ñoo ñëw di ko nemmeeku si, ndax ñun ëppale wuñ leen ci. Nga xam ne yenn taxawaay ku ko taxawee rek da ngay yëgle ne ci nga bokk, te loolu lu ñu gis ngeen di ko def. Damay waxtaan ak moom benn bis, mu ne ma lu ne dafa am ku ko moom, te loo gis mu réer rek ki ko for moo ko réeral, su ko fa bàyyi woon ku ko topp di nga ci jot.
Sëñ Moussa Gueye lay ak Abdoul Aziz Mbaye ko Futurs Médias kon xëy sol dàllam seeti njabootu ko Laayeen yi di waajal appel bi bëgg a jàpp kon ñoom it ci bis bi ngir mu doon réussite totale la waral googee doxalin. Artiste comédien bi bokk ci kër gi Samba Sine, ñu gën ko xam ci Kouthia, jóge kon ca Canada, foofee regroupement général sénégalais yu Canada jox ko fa ak raaya. Loole nag mu rafetlu ko, xam le ni ànd na ceeg mbég waaye it yëg-yëg goo xamante ni nit ñi ànd nañu ceeg moom ba mu wax ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Directeur des programmes bu Télévision Futurs Médias Bouba Ndour moom moo ko tertu, ñu àndandoo wax ci micro Alassane Ba. Massa Juma Ndiaye moo féete woon ci caméra bi. Ñu teewlu leen gannaaw prix boobee nga xamante ni moom Kouthia jot na ko ca Canada.
Fierté la def ci man rek parce que buñ ma seetaanee ci média wu groupe Futurs Médias dañ ma seetaanee, parce que ba ma fa demee laa gën a xam ne que kenn ku nekk war ngaa xool sa émission la nga cey wax ak la nga cey def, ndax groupe Futurs Médias à travers TFM ci la sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu yëpp ci biir Canada yëpp, nga xam ne région yi nekk ci Canada yëpp dajaloo def benn regroupement boo xam ne c'est des milliers de personnes. Ñoom daal vraiment nee nañu stress bi groupe TFM di dindi ci ñoom, nga xam ne hiver bi day def ay 6 mois du ñu génn, dañuy obligé tëju di seetaan programme TFM. Waaye tamit li leen gën a intéressé te woon te gënoon tax ñu bëgg mën ma ñëw mooy seen doom yi nga xam ne dañu fa juddoo dégguñu olof. Vraiment à travers émission Kouthia ñuy foraatu olof tuuti, waaye tamit ñoom stress bi dañ. Mais d'une manière générale damay remercier le groupe Futurs Médias parce que bu médium bi egguloon foofu ba foofu peut-être prix bi du ma ko jot, ndax ñoom ci foofu nañu gisee lu bëri ci télé bi, nañu gisee ay yoo xam ne intéressé na leen ba ñu lijjanti ba xam fan laa nekk ba invité ma. Kon prix bi dama koy bokk ak képp koo xam ne dale ko ci président Youssou Ndour ba ci suuf di directeur programme Bouba ak ñoom ñëpp nag, nga xam ne vraiment boobu léegi ñu ngi may nemmeeku du ma laaj kañ ngay ñëw. C'est parce que vraiment xam nañ ne wax dëgg yàlla am na loo xam ne ndam la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko partagé.
Maa ngi koy bëgg a miin parce que Kouthia xam naa ne bii du prix bu njëkk te bii du bu mujjee, parce que Kouthia dafa nekk nit boo xam ne dafa bokk ci Sénégal, dafa bokk ci nekkinu sénégalais yi fii ak feneen ak yeneen sax nationalité, ay Gambien yeeg yëpp. Kouthia képp ki nga xam ne kilifa nga, mais et puis képp ki nga xam ne personne lambda nga, ñëpp bu ñuy eggee seen kër yi, Kouthia dafa bokk ci seen dundin. Dafay jaay au delà de la télévision Futurs Médias, du groupe Futurs Médias. Kouthia moom laay wax ambassadeur u Sénégal. Xam nga ambassadeurs yi du ñuy rek ñoom ñoo nekk ci ambassade yi, dafa am ñoo xam ne dañuy représenter dignement seen dëkk ak seen continent, te Kouthia ci ñooñu.
Kon ñu koy félicité moom Samba Sine, gën ko min ci wàllug ci Kouthia. Wax ci wàllug tàggat yaram ak agent nguur gi, ñoom taxaw ngir xeex lu jëm ci jabet, jaarale ko nag ci tàggat yaram. Loola waral seen randonnée pédestre bi ñetteel bi yoon ñu amaloon ko kon ci dimanche bi. Aly Ngouille Ndiaye moom la ñu bàyyile woon bés bi, mu ànd ci ak Viviane Mabassi, ministre fonction publique. Ñu rafetlu kon bi taxawaay. Cheikh Sadibou Diarra taataan seen i kàddu.
Rafetlu nañ loolu le fait que ñëpp ñëw, rawatina nag ministres yi, parce que ministres yi quand même yaakaar naa ne y a au moins une bonne dizaine yoo xam ne 11 ministres yoo xam ne ñëw nañ participer, te loolu dafa rafet ànd ak population yi dox ak ñoom. Xale yi nekk ndaw pour nga gisaan ku jabet dafa da ngay du woon yomb, mais léegi daanaka ñett ñoo gis peut-être, je sais même pas pour ne pas donner des statistiques, ñu bëri dañoo jabet. Donc loolu mooy loo xam ne lii vraiment lu baax la ñuy dox, parce que doo ko wéral mais au moins da nga atténuer.
Activité bi léegi dafa bokk ci agenda sportifu état du Sénégal, ndax troisième édition baa ngi nii, te saay bu ñu jégee benn édition rek nit ñi lim bu gën a takku ñooy ñëw ànd ak ñun marche ak ñun. Mais rafetlu bu baax taxawaayu agent yi, ñoom ñëpp war na ñëw nañu wane ni lii seen randonnée la, seen bés la, mais ñëw ànd ak seen njaboot.
Am solo kon xeetu tàggatu yi. Fii nag la ñuy taxaw ci 19h30 bi 20h incha allah ci kàllaama nasaraan. Sara Cissé mooy dikk ak yéen, di leen gërëm ci teewlu bi ba ca kanam kon.